وفي علن من شر إبليس حيث انقضى وركدا. نقول بعد الابتداء بالبسملة والحمد والصلاة ثم القوقلة. اللهم أعن العبد ليتم القصد، عونك يا معين وبك نستعين، لا حول ولا قوة إلا بك يا رب العالمين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, njabootuk Sëriñ Daaru Hasan, mbokki fédération Jamaatu Ahibaawu Seexul Hasan, ñoo ngi leen di nuyu ginnaaw bi ñu santee Borom bi subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa alayhi salaatu wasalaam, dellu di jaajëfal Seyxina Ahmad al Xadim, di fedd li sunu wóolu ak sunu yaakaar ci Seyxina Seexul Hasan, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu dolli ñu leen a fayal. Di jiital ci nuyoo bi ak ziyaare bu baax suñu kilifa jotaay yi nga xam ne, suñu kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo teew ci jotaay bi. Te bis bi tey ñu di ko defee fii nga xam ne moom mooy kër Sëriñ Abdourahmane, te xalifaam bi ko fi taxawal di Sëriñ Moustapha, di ko ñaanal suñu Borom subhaanahu wa taala mu yàggal ko fi te wéral ko. Di ñaan nuyoo boobu mu teg ko ci mbooleem njabootuk Sëriñ Daaru Hasan, tekk ci jiitu di Sëriñ Abdul Xaadir, di ko ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu yàggal leen te wéral leen bi barakatu Seexul Xadim. Mbokk yi, bis bi bokk ci bis yi nga xam ne Jamaatu Ahibaawu Seexul Hasan daf koy waajale bis bu màgg bu tedd bi nga xam ne moo nekk ci suñu kanam, muy màggaluk Sëriñ Daaru Hasan édition 2026. Ren mu war a tombeek talaata 20 janvier 2026 fii ci Touba Daaru Ndiaye. Mbokk yi, kon bu ko defee suñu programme dañ koy tënk ci ñetti tomb. Premier tomb bi, xam naa bala ñuy tàmbali dañuy jox sëriñ bi, Sëriñ Ibrahima Jëmm, mu tijji waxtaan wi. Buñ ci paree dinañ jox Sëriñ Cheikh Seck mi nga xam ne moo war a xamle dund ak jaar-jaari Cheikh Abdourahmane. Ñetteelu kàddu bi di kàddu kër Sëriñ Abdourahmane, Sëriñ Mandiaye Ndiaye moo koy def. Ñeenteelu kàddu gi di kàddu daayira bi, Sëriñ Moudou Bara Ndiaye. Kon mbokk yi, dañuy ànd ak dal ak teewlu rek. Bu ko defee ñu jox sëriñ bi mu ubbi waxtaan wi ci ay waxtu yu néew rek. Bu ko defee kon ñu doog jox Sëriñ Cheikh Seck Maraxib mu tàmbali li nga xam ne mooy waxtaan wi. Kon bisimilah sëriñ bi.
العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الأمين المكين وعلى آله وصحابته ذوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu kër Sëñ Darou Hassane gépp, ci njiital Sëriñ Abdul Qadir, xalifab Sëñ Darou Hassane, mu jaar ci rakkam di jëwriñam Sëñ Moustapha Fati, waaye jaar ci Sëñ Moustapha Jobbe mi nga xam ne tey bis bi bisama, ndax bisub Sëñ Abdourahmane mim fi wuutu la. Kon nuyoo boobu di làmb bokk yépp ak am ji jàmm yépp ak ñi fi teew, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Kon waxtaan wi, sëñ bi dafa maa joxoon ndigal rek ma ubbil Seex Sekk mi nga xam ni moom la sant mu def waxtaan wi. Waaye sëñ bi waxoon man nag naa xam le ni lii fi Seex Sekk di wax lépp, moom sëriñ bi moo ko bind jox ko ko ngir mu waxe ko ni mu ko binde. Du lenn loo xam ni seexa ko ci dolli wala mu di ko ci wàññi. Mu ne na ñëpp xam ni lu fi seex wax rek, moom mooy ki ko ko sant, moo ko bind jox ko ko. Mu ni moom itam mu leeral ni li fi seex di wax am na ci loo xam ni da koo fekke, waaye mu ne am na ci lool nag fekkewu ko. Waaye kon lim fekkewul war naa xamal nit ñi fu mu ko xamee. Mu ni loola fi mu ko xamee mooy Soxna Fatja Mbakke radiyallahu anha mi ngeen xam, moom Cheikhuna Ahmad al Xadim dafa kóllëre woon, fonkoon Sëriñ Abdourahman. Loola tax na mu ni Soxna Fatja joxoon ñaari kaamil Sëriñ Abdourahman ba mu nekkee foofee ca Tuubaa ngay. Ñaari kaamil ya, mu ni ko benn bi bu aljuma na ngeen ko wàcceel Maam Balla, yéene ko yool bi. Beneen kaamil bi bu altine na ngeen ko wàcceel Sëñ Darou Hasan, yéene ko yool bi. Mu ne nag jotaay boobee ca wàccee kaamil ya, moom Sëñ Moussa mi nee na dafa daa teew. Buñ wàccee ba noppi, Sëñ Abdourahman di waxtaan ak mag ñi ci sëñ Darou Assane, wala waxtaan wu mu ci sëriñ bi, mu di ko fekke di dégg ni du caagee ni moo doon laaj, du caagee ni it sëñ bee ko ne kaay ma wax la, waaye da doon fekke jotaay rek lam ca dégg te fàttewu ko nag, mooy li nga xam ni kon moom la fekkewul te wax ko Seex Sekk mii ngir mu waxtaane ko. Mu ne nag ci li ñuy tàmbalee waxtaan di ko ubbee ci nit ki nasabam di ay bokkam, maanaa di ay waajuram, loola nee na moom jërul ñu di ci sori, waaye fi mu ciy waxe rek mooy li sëñ Abdourahman doon dund te mooy lim fonkoon te jàpp ko. Loola mooy liggéeyal Yàlla ak jaamu Yàlla ak def lu baax. Waaye xëy na moom doonul woon kook day wonewu ci diwoy sama baay wala diwoy sama ndey. Nee na loolu jàpp ko woon, ndax moom daa bàyyi woon adduna, soxlawul woon ci adduna dara, te yooyu yëpp boo ko seetee ñaare ci adduna lay dellu. Kon nag fi muy waxe ci way jur yi, sëñ Daaru Asan xam nañu cëram ci Yàlla, duñ jekki di co dellu, ñun ñëpp xam nañ ko. Kon bu fekkee ni sëñ Abdou loolu la doon xool ci way jur, moom loola rek a ko ñor, xam ni way juram bii di sëñ Daaru Asan nitu Yàlla la, ku liggéeyal Yàlla ba am ngërëmul Yàlla, mu xam ni moom itam kon am ngërëmul Yàlla jomb ko, mu fas yéene fu way juram ba teggee woon tànkam mu teg fa tànkam. Nee na moom la loolu la doon dund, waaye dundul woon di woote woo ak doomi soxna wala leneen. Nee na sëñ Moor Madiang Fallo mi nga xam ne it mooy way juru soxna Fallo mi ko meññit, kasaalika naka noonu, moom itam nitu Yàlla ku mag a mag la. Loola dañ koy dégg mu ne am na yett ci sëñ Tuubaa yoo xam ni doy na tegtal nii sëñ Mor Madiang Fallo nitu Yàlla ku mag la. Mu ne benn ba mooy bi sëñ Mor Madiang Fallo wéradee tawatee, sëñ Tuubaa seeti na ko ca tawat ja. Mu ne bi mu wàcceeb liggéey, sëñ Tuubaa jaale ji na ko. Ñam yoroon soxna Aminta Lo ca la bokk. Ba mu liggéeyee ba noppi ci loxoy sëriñ bi la mujj di way juru Seex Muhammadul Mustafa. Kon kooku loolu doy na tegtal ku yett yooyu ku ko sëñ Tuubaa séqal ak yeneen ak yeneen. Kon loola it doy na tegtal ci kooku góor Yàlla gu mag a mag la. Nee na nag sëñ Abdourahman mii ñu war a waxtaane, moom foofii rek la doon xool, loolu la doon sagoo, moom la fas yéene woon it, macha Allah, ëllëg ki si biir fu góor Yàlla ya di takke, ñu di leen takkal ay ndombay tànk, ñu takkal ko ndomb ak tànk. Kon bu dee ci wàllu bokk gi, moo tax soriwu ci, bindu ci, ci ay jëfam. Mu ne it di xamle rek, xëy na loolu dina dikk sax ci waxtaan wi, sëñ Abdourahman ci Cheikh Modou Moustapha la jëkk a jébbalu. Nee na 45 nag bi Cheikh Modou Moustapha wàcceeb liggéey, ci la dikk ci sëñ Bay Fallou jébbalu ci 45 ba 71. Nee na musta dem fenn ci diggante ba, musta tukki. Xëy na njébbal ga ak nam demee duñ ci xuus, dañuy bàyyi Cheikh Diop Maraxib dana ci dikk. Kon daal ci gàttal loolu la sëñ bi waxoon ni naa ko leeral ci tàmbali bi, di sant ñëpp, di ñaanal Cheikh Seck Maraxib mi war a waxtaan wi, suñu borom jàppandilal ko, teg ko ci yoonu njub, ci làmmiñ wi ak xel mi, ba macha Allah ni ko sëñ bi bëggee mu defee ko nu kawe njort. Jërë ngeen jëf, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه سوي الرضوان والتمكين. إخوة الإيمان والإرادة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki Jullit yi fi teew, mbokki taalibe yi, noo ngi sant sunu Borom subhanahu wa taala, di julli ci soppeem bu màgg ba, sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di am mbégte bu baax te di leen ndokkeel ci jataay bu màgg bi, di ñaan Yàlla jataay bu mu defal ñu ko ca lam lañu waxoon ne saa yu ñu waxtaanee nitu Yàlla, yërmande Yàlla dafay wàcc. Jëmm jiñ leen di bëgg a fàttali nag, ni ko suñu kilifa yu baax yi waxe léegi ci tënk ci kàddug Cheikh Mouhamadoul Moustapha, muy dunduk Cheikh Abdourahman bi ñuy bëgg a fàttalente, mooy Sëriñ Abdourahman Njaay al muridu sadiq. Kenn la woon ci doomi Sëriñ Daarul Xasan yi radiyallahu anhu. Mi ngi gane jamono it ci atum 1909, am ñu ne 1910. Ak dundam tollu ci 82 at. Ay way juróom, way juróom wu jigéen moo di Soxna Faaloo Jeng. Way juróom wu góor ñépp xam nañ ko, ndax wax naa leen léegi ne leen kenn la ci doomi Sëriñ Daarul Xasan yi. Kon doomi Sëriñ Daarul Xasan la. Bi matee dal jàng it alquran, lan ko jox Sëriñ Maagey ca Ngayeen, mu di ko jàngal, moom ak Sëriñ Muudu Njaay Xasan ak Sëriñ Abdurazaq Njaay. Bi Yàlla dogalee nag Sëriñ Fàllu Njaay sanci Tuuba Ngay, booba Ndakaaru la ko fekkoon. Sëriñ Abdourahman ginnaaw bi la ko fa Sëriñ Bay Faaloo fekk, ne ko Sëriñ Fàllu Njaay dafa sanci Tuuba Ngay ci ndigalal Cheikh Moustapha, waaye li ëpp ci ay rakkam dañu fa nekk te maag yow kenn nekku fa. Ma bëggoon nga ñëw ne fa. Ba mu ñëwee nag nekk fa ak Sëriñ Fallou Njaay. Ginnaaw bi nag Sëriñ Bay Falloo daldi wax Sëriñ Fallou Njaay, Sëriñ Abdourahman daldi wax Sëriñ Fallou Njaay ne ko dama bëggoon Sëriñ Abdourahman toog fii ci yow. Sëriñ Bay Fallou moo wax Sëriñ Fallou Njaay ne ko dama bëggoon Sëriñ Abdourahman toog fii ci yow, mooy ca Tuubaa Ngay. Ginnaaw ba mu fa nekkee, Sëriñ Bay moom daa dellu Tuubaa Njaay, bàyyi fa Sëriñ Abdourahman. Sëriñ Abdourahman ba mu fa nekkee ab diir, daa wax Sëriñ Fallou Njaay ne ko dama bëgg a dem ca daara ja. Te it ñiy déglu nañ bàyyi xel ne Sëñ Fallou Njaay mii ñuy wax mook Sëñ Abdourahman ñoo bokk wenn waajur di Sëriñ Daarul Xasan. Mu ne ko dama bëgg a dem ca daara ja. Mu ne ko toogal ci kër gi. Sëriñ Abdourahman ne ko bu ma munta dem ca daara ja, damay dellu Ndakaaru. Sëriñ Fallou Njaay ne ko bismillah, kon man ngaa dem ca daara ja. Ba mu demee ca daara ja nag, fekk na fa ku ñuy wax Baay Moor Sëy ak Baay Mbàkke Daawur ak Baay Mbàkke Sàmbu. Ñu yaakaar ne kenn mënu leen woon ñooñu, ñoom ñooñu. Waaye ba ñu demee ba am ab diir nag, ñu xam ne maa leen man ci kàddu Sëriñ Abdourahman mu ne ñu xam ne maa leen man. Noonu la nekke woon ca daara ja, ci daara yi Sëriñ Fallou Ndiaye. Mu am bis Sëriñ Fallou Ndiaye woo ko ne ko: "Abdourahman." Mu ne ko: "Ndiaye." Mu ne ko: "Sama rakk yi fi nekk, ku ma ci dencalul soxna, may naa la aw fas, waaye yow dinaa la defal ñaar yu gën yooyu, ñaar yoo xam ne ñoo gën yooyu." Ci loolu la nekkoon ak Sëriñ Fallou Ndiaye ba 1938. Booba la fa Sëriñ Bay Falloo ñëw. Ba 1939 Cheikh Moustapha Mbacké nag ñëw sañc Taif. Booba la jébbulu ci Cheikh Moustapha. Mu nekk ak moom ba Cheikh Moustapha wàcc 1945. Diggante boobu nag, ndigal lu Cheikh Moustapha daa joxe ci man lay jaar, ma wax ko Sëriñ Bay Fallou. Loolu nag sama njafe tàmbule di man fiik maadaama mulkullah. Noonu la ko Cheikh Moustapha waxe, maadaama mulkullah. Foofa la taalibe gu rafet di commencé, maadaama mulkullah. Mu ne leen lu waay di wut ci àdduna lu dul taalibe gu rafet, li nekk ci taalibe gu rafet da koo xamul. Lu waay di wut ci àdduna lu dul taalibe gu rafet, daa xamul lu nekk ci taalibe gu rafet. Mu tekke nag ne moom Cheikh Moustapha, diir bu gàtt ca kanam li ëpp ci mbooloo mi daañu dajee Tuubaa. Bu boobaa nag fexe ba bañ a bew dana doyuk taalibe. Mu ne leen bañ yu mujj ci yéen, man bañ yi mujj ci yéen, bañ boobu nu ko olof di waxe? Cheikh Ridial ne ko daañu ko wax roog seen. Mu ne ko bu boobaa nga am lu baax wala ak taalibe foofa nga koy yóbbu te ñépp. Waxtaan wii nag nee na 1945 la woon. Sëriñ Abdourahman nee na delsiwaatul Taif ba Seex Moustapha wàcce. Sëriñ Abdourahman daal ginnaaw bi nag daa ñëw ci Sëriñ Mbay Faaloo bi Cheikh Moustapha wàccee, daal di wax Sëriñ Mbay ne ko: "Dama bëgg a jébbulu ci yow, waaye nag daa am ay sart. Sart yi mooy bambara bu jóge woon Bamako ñëw ne la dama bëgg a jébbulu ci yow, nga àggale ma ci Yàlla, boo ko mënee ma jébbulu ci yow, boo ko mënul ma seeti keneen." Loolu la ko waxee. Ca la jaayanteeg moom 1945 ba 1971. Diggante boobu nag la ànd ak moom. Sëriñ Bay Faaloo nag bu daan bind ab leetar, adresse ba Murid Saadex la cay bind. Mu ànd ak moom 1971 ba 1978. Booba la jébbalu ci Sëriñ Cheikh Mbacke radiyallahu anhu. Diggante boobu it Sëriñ Cheikh Mbacke woowe na ko Murid Saadex. Lii nag da koo bind ab leetar moom Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma moo bindoon Sëriñ Abdourahman ab leetar, bind ca kaw ambuloo ba muridun saadiqul muxlisul muhsin. Ñi la ko bindee. Te muridun aji nammu, saadiqun ku dëggu, al muxlisu kuy sellal, al muhsin kuy rafetal. Noonu la nekkee ak Serigne Cheikh ba 1978 la jébbalu ci Serigne Mbacke Soxna Lo. Waaye nag ginnaaw Serigne Moudou Ndiaye Hassan la ko Serigne Mbacke Soxna Lo jox ndigal tabax ba ca Taif. Moom la ko fondation loo woon ba kuule ko. Mu yewwi leen ci diggi Tabaski, ñu ñëw Touba. Ba mu ñëwee Touba nag, ci benn fanu diggi gàmmu la wàcc liggéey moom Serigne Abdourahman 1991. Dund gi lépp li ma doon wax nag, lii rek moo ko tënk, ci lay jeexale, mooy tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Lii rek moo nekkoon dundu Sëriñ Abdourahman. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala Wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu ci bi ñu santee suñu borom subhanahu wa taala, julli cib sangam muy Mustafa alayhi salaatu wasalaam, te di jaajëfal Seexuna Ahmad al Xadim ak boolem jëwriñam yi tedd yi dox suñu diggante ak moom. Di ñaanal ak siyaara Cheikh Mahamadanil Muntaxa, suñu borom mu dolli yàggal ko te wéral ko ak mboolem njabootu Serigne Touba gi yëpp. Ñaanal ak siyaar Serigne Abdul Xaadir mi nga xam ne suñu borom dogal na moo fi xalif Serigne Darul Hasan, moom it suñu borom mu dolli yàggal ko te wéral ko ak mboolem njabootu Serigne Darul Hasan gi yëpp. Waaye di ñaanal suñu kilifa yi nga xam ne suñu borom dogal na ñoom ñoo nekk suñu ginnaaw, te buñ fa tuddee Serigne Moustapha moom Serigne Abdourahman mu yóbbaale boolem kilifa yëpp, suñu borom dolli taxawu leen ba yéene ji ñam ci liggéey lislaam ak sëriñ bi suñu borom defal leen ci lu kaw seen njort. Di sant ak gërëm bu baax ci bis bu am solo bi nga xam ne fédération Jamaatu Ahibba u Seexil Hasan tànn na ko ngir fàttaliku ci suñu sëriñ di suñu maam muy sëriñ Abdourahman moom sëriñ Darul Hasan. Dama ne doy na sëkk rek ci ni ko sëñ Ibrahima waxee ak sëriñ Cheikh Seck ci taxawaay bi sëriñ Abdourahman amee woon. Kon noo ngi koy ñaanal bu baax moom it suñu borom dolli ay leeram ca barsàq ak booleem way jiitu yëpp rek. Waaye di nuyu bu baax jëwriñ ji nga xam ne suñu borom dogal na moom moo jiital liggéey bi, muy jëwriñi fédération bi, muy sëriñ Abdou Ndiaye wilaya ak booleem bokkim seqal liggéey bi yëpp. Waaye nuyu ak siyaar jëwriñi comité directeur Touba, muy sëriñ Khadim Ndiaye imam ak booleem bokkim bu seqal. Su ko defee di wax ci seen tur ñoom, waaye rawatina jëwriñ ji nga xam ne suñu borom dogal na moom moo jiite fédération bi di sëriñ Abdou Ndiaye wilaya, ci bis yu am solo yi nga xam ne tànnoon nañ ko ngir waajale ko bisub Serigne Darou Hassane bi nga xam ne moo nekk suñu kanam di 20 fan ci weer wi ñu nekk. Te bis bi ci jiitu woon mu tombe woon ak le premier janvier, te ñu doon fàttaliku Serigne Mouhamadou Ndiaye Hassane, waaye ak boolem bisif jaar yépp jaar ci ziar général bi, waaye set setal bi nga xam ne suñu borom dogal na doon nañ ko amal démb. Su ko defee noonu tamit la ñuy wéyale wàccaay màggal gi ba ni ñuy àggee ci le 20 bi incha allahu taala. Ndax ginnaaw premier janvier, le 10 janvier ak le 12 bi ñu doon def démb, tey jii di le 13 di bisub Sëñ Rahman bi bokk ci bis yooyu, waaye le 15 janvier tamit ñu waajal ci bis bu am solo boo xam ne moom la ñuy gàttandoo màggalu Serigne Darou Hassane gi. Te jëwriñu waxtu nekk ñu dañu ko fàttali, ndax li ëpp ci njaboot gi bu ñu xasee ak ci le 17 janvier wala le 18 janvier, liggéey bi dana leen jàtt ba duutuñu mën a toog di jàng alquran wala xasida. Tax jëwriñ tànn bis boo xam ne fii Touba dañ koy jiital ci bis boobu, muy guddi àjjuma goo xam ne moom la ñu jagleel Serigne Darou Hassane, waaye jàng ci alquran ak xasida ak booleem safaar yi ci aj yëpp. Moo tax ñu jàpp ko alxames bii ñu dëgmal incha allahu taala, di tombé ak le 15 ci buntu kër Serigne Cheikh Fassile Ndiaye xewal, mooy fi baas bi nekk, foofu la ñu koy amalee incha allahu taala. Su kon jëriñ wax ne ñoo ngi koy fàttali ñëpp, ñi wax ne guddi àjjuma googu tamit ni ñu ko daan defee rek la ñu koy wéyale, waaye dañoo bëggoon ren nag waxtu wi gën a teel ndax dëkkuwaay yi xaw naa sore. Tax ñu ne woon dañoo bëgg bu ñu jullee timis incha allahu taala la ñu bëgg a tàmbali programme am njàng ma, nga xam ne bala ñuy àgg ci 23 heures ñu mën a ñaanal mbooloo mi ñu yeewee ko, ndax bëgg nañ mboolem njaboot Sëriñ Darou nekk Touba di góor ak jigéen ñëpp fekk ci ko. Moo tax ñu wàccee ko ba bu ñu jullee timis rek tàmbali, lu ñu teg ci julli géegi rek daal di mën a ñaan incha allahu taala. Kon loolu ñoo ngi koy fàttali ñëpp. La ca dolleeku muy tombe ak le 18 janvier. Le 18 janvier ku ne xam na ne daara bi ñuy tuddee Minanul Baaxil Xadim dara amal ab bis jiitale ko màggalu Serigne Darou Hassane gi, mu daan tombe ak le 19 janvier. Waaye xat-xati jamono ji ak taxawaay bi ci war tax na nag daara Minanul Baaxil Xadim ren mu wàcceel ñu ko ba le 18 janvier incha allahu taala. Le 18 janvier boobu tamit ci la ñu amal waxtaan wi, muy sët yi aju ci Serigne Darou Hassane incha allahu taala, muy tombé ak le 18 janvier. Su dee kon ñu wax ne waxtaanu ren bi sëñ Daamu Abdourahmane Lo la ñu darajaale bis boobu. Bis boobu sëñ Daamu Abdourahmane Lo la ñu ko tuddee, waaye darajaale ko sëñ Mapenda Diop di waaye juru Serigne Sam Diop ci Daaru Salaam Diop. Kon bu ko defee ñu waajal ko bu baax a baax incha allahu taala. La ca dolleeku muy tombé ak le 19 janvier. Le 19 janvier ni ñu ko baaxoo amale te jaaree woon ko ci commission bi ñuy tuddee commission sociale, bu ñu xëyee daañu amal don de sang boo xam ne le 19 janvier ci suba si incha allahu taala moom lañ koy def, muy li ñu tuddee mayam deret, ngir dimbali bokk yi nga xam ne suñu borom dafa dogal ñu nekk ci lal l'hôpital yi te soxla woo deret ji, te njaboot Sëñ Darou Hassane di ci def taxawaay bu am solo ci Màggalu Serigne Darou Assane gi. Kon ñu di ko fàttali ñëpp, képp koo xam ne suñu borom dogal na man nga maye deret, sa sëg weer may na la ko, kon ñoo ngi la cay tàllal loxo bu ñu xëyee le 19 janvier. Bu ñu demee ba ca guddi sa, ni ko bokk yi waxee, ndax ren gis nañ ne bis bi setaat yi doon def le 19 la woon, kon dañ ko andi ba le 18 bi. Daayira Jamaatu Ahibaa u Seex Hasan am ay bokk yoo xam ne suñu borom dogal na ñoom ñoo bokk lépp ci kuréel bi ñuy tudde Jamaatu Ahibaa u Seex Hasan, waaye ci kilifa yi kër gi nag yar leen, mooy li ñuy tudde dongay tarbiya yi, ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne amee nañ ko ci kër gi, ñu koy def si kuréel di tudd suñu borom subhanahu wa taala ci guddi le 19 janvier boobu incha allahu taala, waaye ànd ko nag ak mboolem njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp. Mu dee loolu tamit ñoo ngi koy fàttali bokk yi. Bu ñu xëyee nag jouru màggal gi di tombé ak le 20 incha allah, le 20 boobu bu ñu xëyee daañu amal consultation gratuite ni ñu ko doon defee ci diabétique, nga xam ne bu ñu xëyee rek képp ko xam suñu borom dogal na bëgg nga ñu xool la sa yaram ci wàllu diabétique, incha allahu taala daañu ko amal incha allahu taala ci le 20 janvier bi. Waaye nag dugg nag ci màggal gi ci niñ ko daan defee ci baas ba, weel njàng mu alquran mi ak xasida mi ba waxtu yewee ko jot, sëriñ bi ñëw ñaanal ñu yewee ko incha allahu taala. Kon lii mooy programme màggalu Sëriñ Darou Assane incha allahu taala fii ak talaata le 20 janvier. Kon la ca dollee ko ñaareelu kàddu gi rek dafay bokk ci li nga xam ne suñu borom dogal na gis nañ ko lu jiitu ñu dugg ci ñaareelu kàddu gi sax, fédération bi waaye rawatina section Touba di fàttali booleem bokki taalibe bi nga xam ne suñu borom dogal na ñoom lañ seqal liggéey bi ci daayira Jamaatu Ahibaa u Seex Hasan. Nañ ko nase woon, nga xam dañoo waxoon ne at bu nekk taalibe Sëriñ Darou Assane bu góor ci ta nga bokk ci daayira bii jaayanteel ak Sëriñ Darou Assane, muy li ñu tuddee cotisation góor 10 000, jigéen 5000. Loolu tamit jëwriñ section Touba da Sëriñ Xaadim Imam di wax ne kon mboolem njaboot Sëriñ Darou Assane gi féete fii Touba te bokk section bi ñoo ngi leen ci fàttali ak quartier boo mën a féete, fekkee sa at yàggul na nga déggante ak jëwriñi quartier booba, fexe sa at yàgg fa. Bu dee kon loolu ñoo ngi koy fàttali ñëpp. La ca dolee kon mu ñaareel tomb bi di li nga xam ne Sëriñ Abdul Xaadir daf cee joxe ndigal mu jëm ci base moderne yi nga xam ne jamono moo ko laaj te njabootu Serigne Darou Assane gi yittewoo ko, ndax yittewoo gi ñu ko yittewoo ku ne gis na bi si fi jaar, tàmbalee ko ci magalu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma. Gis nañ ne mbooloo ma na mu meloon ca penc ma, waaye baas ba na meloon ak waxtu nawet ba ak yeneen bis yi mel ne moom bi muy bisu xasida yi ak bis bii nga xam ne moom la ñu taxawal Serigne Darou Assane. Tax nag bi ci kuréel bi di Jamaatu Baye Cheikh Assane amee ay xalaat dem ci sëriñ bi mu jox leen ci ndigal ñu nas ko ay nas yu mucc ayib. Bi ñu ko nasee tamit kuréel bi tànn lu toll si juróom-ñetti nit dénk leen liggéey boobu, ndax liggéey bi ndegam dafa yaatu, ñu tànnoon lu toll si juróom-ñetti nit dénk leen liggéeyu baas boobu. Ñi ñu tànnoon bokk na ci Serigne Makumba Ndiaye, Serigne Abdourahmane Dieng, Serigne Khadim Ndiaye al imam, Serigne Cheikh Touba Ndiaye, Serigne Modou Bara Ndiaye mi wax ak yéen, Serigne Mbacke Ndiaye Mbay Sagar, Serigne Mor Ndiaye Foras ak Serigne Fadilou Ndiaye communication. Ñii la ñu tànnoon ngir ñu ŋànk liggéey ba am solo boobu. Su ko dee dem ak Serigne Moustapha Dieng Daaru Ndiaye, waaye ak booleem mbokk yi nga xam ne tànn nañ leen ci biir ci dëkk bi ngir ñu jàppale ñu ci liggéey bi. Ndax ci wetu Njàmbur dañu wax ne Serigne Jili Ndiaye Daaru Ndiaye Njàmbur, Serigne Fallou Ndiaw Touba Ndiaye Ndakaaru, Serigne Alhaji Ndiaye, Serigne Alhaji Ndiaye Dakar. Bu dee ci wetu penku gi Serigne Cheikh Mbaye Ndiaye Taïf ak Serigne Mbaye Diop Daaru Salaam Diop. Waaye ci kilifa yi Serigne Mbaye Fallo moom Serigne Cheikh Fassila Ndiaye xewal ak Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Mbacke Fassila. Bu dee ñoom ñii nag ñoo ngànk liggéey bu am solo ba mu xam ne fan yëpp ñoo ngi gis image yu am solo yi tàmbalee ko ci comité boobu bi ñu jógee dem ci Serigne bi di Serigne Abdoul Khadir fekk ko ci Touba Souroum mu def ci ay ñaan waaye jiital ci ab jaayantam ci liggéey bi. Ndax nañu xam ne kon liggéey boobu ñuy woote alalu Serigne Abdoul Khadir mi nekk xalifa Sëriñ Darou Assane mooy la ca jiitu. Nga xam ne bi ñu ko fekkee Touba Souroum waxoon nañu nañu fexe ba dem ci mboolem ëtt yi nga xam ne ñoom la bokkal Serigne Darou Hassane. Biñ fa jógee moom mu jiital ci ay ñaan waaye tàmbale ci ab liggéey di wax ne dana sa joxe 1 million. Daane nag nañu dem ba kenn ku nekk ak fa nga mën a nekk. Noonu la ñu wéeree tournée bi dem Darou Rahman fekk fa Serigne Moustapha Fati, waaye njaboot Sëriñ Darou Assane gi nekk ci biir dëkk bi yëpp fu ci nekk ñu dem fa, ba njabootu Sëriñ Darou Assane gi nekk ci biir dëkk bi tamit fu ci nekk dem nañ fa, mooy ni mu ko waxee woon rakk yi ak doom yi waaye ak taalibe yi ngir soññe leen ci liggéey boobu. Kilifa yi tamit jiital ci seen addiya ci liggéey boobu solo, ndax ku topp image yi da nga xam ne suñu sëriñ su baax si ñoo jiitu ci liggéey boobu ñuy wootal Sëriñ Darou Assane. Su dee kon lu jiitu ñuy dem ci yeneen kàddu yi, dañoo waxoon ne ci njëlbeenu liggéey bi mooy bis yi section Touba doon amal, dañoo waxoon ne liggéey bi ñuy wootal Sëriñ Darou Assane ba mu ne toq ci nopp Sëriñ Abdul Xaadir moom moo si njëkk a def addiyam. Ñu waxoon ne buñ ko doon wooteel Sëriñ Darou Assane tam fekk ko ci kaw suuf, dañoo wax ne Sëriñ Darou Assane kenn du ko jiitu ci addiya jooju. Tax ñu ne woon kon nañu fexe ba addiya ji ñu laaj Sëriñ Darou Assane, ndax base bi nañu xam ne du somb ndaw, ci 25 million ci la toll.
Toll ci guddaay 50 mètre, yaatuwaay 10 mètre ak 5. Sëñ Abdou Khadir joxe woon na ca 1 million. Comité bi nag waxoon na kon nañu fexe ba 1 million Sëñ Abdou Khadir boobu, nañu fexe ba addee joo xam ne addee Sëñ Daaru Asan lay doon, lu bokkut ak ku nekk li ngay joxe. Sëñ Xaadim imam mën naa joxe addee boppam, waaye teewul nag dañoo bëggal Sëñ Daaru Asan addee joo xam ne dañ kaa tënkoon lu toll ci 1 million fii ñu ak ñuy dem ci màggal gi. Tàmbaloon nañ koy bis yi doon amal ci section Touba. Ñu waxoon kon si jotaay bii nañu fexe ba ku ci nekk sa poos la ca nekk na nga ko lambal, ñu def ko addee Sëñ Daaru Asan, fexe ba 1 million ba mat fii ak màggal gi. Ñu waxoon ne nag ci biir jataay bi ku mel ne sëñ Xaadim imam, Cheikh Touba, Sëñ Abdou Ndiaye wilaya, sëñ Mbacke Mbay Sagar ñi ngi fi. Lu leen lu ci waay di joxe na nga leen ko jox. Bu ko defee ci wàllu soxna yi, soxna Coy Ndiaye ak ñoo koy jàppale ci liggéey bi ña nga foofa, nañ ko dajale sëñ Daaru Asan si jataay bi lu jiitu ñu fay jógee. Bu ko defee ñu xam ne ci bisub sëñ Abdourahmane bii ñuy def am na addiya ju fi ruuse dugg ci addiya jooju ñuy laajal sëñ Daaru Asan. Te nga xam ne addiya jooju Modou Bara bu si joxe woon 10 000 tey ci addiya turu sëñ Daaru Asan lañ koy def. Waaye teewul nag niñ ko tënkee nga xam dañoo waxoon ne juróom benni xaaj lañ ko def. Xaaj bu njëkk bi muy 2000, ñaareelu xaaj bi di 5000, ñetteelu xaaj bi di 10 000, ñeenteelu xaaj bi di 20 000, juróomeelu xaaj bi di 30 000, juróom-benneelu xaaj bi di 40 000. Ñoo ne kon képp kuy jaayante sëñ Daaru Asan ci baas bi na nga dugg ci, na nga xool ci juróom benn bunt yi ñu ubbi, bunt ban nga ci mën a dugg nga dugg foofa. Ab bañ joxe woon nag day mel ne ci weer wi ñu nekk buñ ko nattee ak weer wa ñu tàmbaloon, kon ñu ngi suñu troisième mois, ñaari weer rek moo ñu dese, muy février bi ak mars bi, ndax dañoo waxoon ne 31 mars lañ ko clôturer. Kon ñu bàyyi xel bu baax a baax, bu ñu jógee na ci màgg sëñ Daaru Asan gii, ñu song nag liggéey ba mu xam ne moom la ñu wooteel sëñ Daarul Xasan. Su ko defee kon ñu waxoon ne bu ñu àgg ci mois de mars muy 31 mars la ñuy clôturer liggéey bi. Bëggoon bu ñu àgg 31 mars moom ñu dakkal jaayante bi, waaye nag bëgg nañ bala ñu àgg ci 31 mars bi incha allahu taala liggéey bi lépp mat, ndax am nañ ci yaakaar, te yaakaar ji kilifa yi wax nañ ci ñun ñëpp gisandoo, ndax li ëpp ci mbooloo mi ñu ngi ci jotaay bi, ñu ngi ci groupe WhatsApp bi ñu ubbi def ko jaayante baas bi, te ku ci nekk gis nga ci kàddu sëñ Abdul Xaadir, gis ci kàddu sëñ Moussa mii jori nañ sëñ Ibrahima ba sëñ Moussa mii ñuy defee jotaay bi te ci këram ak mboolem seen rakk yi nga xam ne ñoom lañ seqal liggéey, te ñoom ñëpp ñu soññee. Kon ñoo ngi tàllal loxo ñëpp ñu dugg ci jaayante sëñ Daaru Asan bi. Ni ñu ko waxee woon nag, bëgg nañ jotaay bi ñu toll moom bala ñu fay jógee ku nekk la nekk sa poos, muy góor ak jigéen, na nga ko làmb ñu def ko addee sëñ Daaru Asan ci 1 million boobu ñu ko jaayanteel. Nga xam ne dañu wax ne ci 20 millions yooyu ak juróom, 20 millions yi ba koy juróomeel moom addee sëñ Daaru Asan lay doon, yoo xam ne ci turu sëñ Daaru Asan lañ koy def. Kon loolu ñoo ngi ci soññ ñëpp. La ca dollee ko ñu waxaat ne commission culte kaamil bi nga xam daana ko jàngal sëñ Daarul Xasan ci at mi yëpp ca barab ba, dañoo waxoon ne nag ci guddi àjjuma gii ñu dëgmal incha allahu taala di tombé ak le 15 ci lañ bëgg nag jàng xatmu bi ci kanamu kilifa gi nga xam ne suñu Boroom dogal ñoom ñooy ñëw si jotaay boobu. Kon loolu ñoo ngi koy fàttali ñëpp incha allahu taala. Ñu wax ne addiya ji tamit képp koo xam ne suñu Boroom dogal na ak foo mën a nekkee muy ci biir réew mi wala bitim réew te nga bëgg see jaar la ci addiya, dañoo wax ne ñetti numéro yii moom ku leen gis ci image yi ñu defaroon mën nga saa jaarale ci addiya. Mu bokkoon ci numéro Cheikh Touba Ndiaye 76 336 81 77, 76 336 81 77, wala numéro sëñ Mbacke Mbaye Sagar ci 77 167 38 84, wala numéro Baye Serigne Fall ci 77 145 21 75. Ñu wax ne kon ñetti numéro yii mën nañ ci jaarale addiya ji. Waaye ci ki la gën a jege tamit ku ci mel ne sëñ Xaadim imam wala ñi nga xam ne jege na la ci koñ ba nga dëkkee te nga jàpp ne ci jëwriñ lañ bokk, boo fa jaarale addiya ji tamit danañ andi addiya ji ci ñi nga xam ne suñu Boroom dogal na ñoom ñooy coordonné liggéey bu am solo bi. Su dee kon niñ ko waxee woon, sëñ Mbàkke fekkee yaa ngi dégg, jugal ci ginnaaw nga laaj bokk taalibe yi nga fa nekkal, soxna yi tamit, soxna Cooy Njaay laaj leen, jëwriñ ñi ngi laaj ñi. Kon ñoo ngi taxawal, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, ñoo ngi nuyu ñëpp di jéem ay kàddu yu jóge ci sëriñ bi jëm si ci mbooloo mi. Kàddu yooyu di kàddu yi cant ak ngërëm ci teewaay yi, ndax kenn ku ne xam na ne yitte yi bari na lool, jamono ji xat lool, waaye nag bàyyi xel Bis bi tax biñ ko waxee ñépp bàyyi seeni yitte ñëw teew ci. Loolu nag ni mu ko waxe woon, tàmbalee ko ci kilifa yi, bu ñu tuddee Sëriñ Moustapha Fati dana yóbbaale ñépp. Ñeneen ñi ci desit, bu ñu tuddee Sëriñ Seex Irada dana yóbbaale ñépp. Muy kilifa yi, seen teewaay, sëriñ bi nee na mi ngi ciy sant di ci gërëm bu baax. Gannaaw ba loolu jàllee it, mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo di waa Ahibaayi Seex Alasan, ñoom it mi ngi rafetlu bu baax ci tudd giñ tur win jël tudde ko, dara jaale ko Sëriñ Abdourahman. Sëriñ bi nee na mi ngi ciy sant bu baax di ci gërëm bu baax. Loolu it nag am lu ñu waroon a njëkkee, muy njàngum alxuraan ak njàngum xasiida mi nga xam ne Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Moundiaye Assane moo ko joxe woon ndigal ci bin jëlee bis jagleel ko Sëriñ Moundiaye Assane, jël bis jagleel ko Sëriñ Abdourahman. Ci lañu Sëriñ Moustapha waxoon ne, Sëriñ Moustapha am Sëriñ Abdourahman wax ne nii ko Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Moundiaye Assane waxe, na ngeen ko ni jàppe, defe ko ni bu baax, muy jàng alxuraan, jàng xasida, jagleel ko góor yàlla yooyu ak mbooleem kilifa ya fa nekk. Waaye nag rawatina nag Muxaddamatul Xidma ba xasida gu waay man ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Looloo tax ci biñ ko tàmbulee ba léegi, njàngum xasida moomu muy Muxaddamatul Xidma, jàng nañ ci 20 Muxaddamatul Xidma ak juróom-ñett, yoo xam ne 20 yi ñi ko doon jàng mbokki taalibe yoo xam ne sopp lool, bëgg lool Sëriñ Darou Assane. Am na taalibe boo xam ne da cee làqutoo jàng ci 10 Muxaddamatul Xidma, am ku ci jàng juróom-ñaari Muxaddamatul Xidma. Sëriñ bi it leeral ñu léegi jàng ci ñeenti Muxaddamatul Xidma, juróom-benni Muxaddamatul Xidma. Kon li nga xam ne it mooy Jaalibatul Muraaxib bi, am na ku ci jàng 404, 404, 420 nee na, muy 420. Waaye loolu buñ ko dee liim boole kook ñetti kaamil yi ku ñu wax Sëriñ Fallu Sekk ak kaamil biñ fi jàng biñ ñëwee ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yooyu yëpp daal buñ ko dee liim day jël temps mu xaw a bari. Waaye dañ koy jubloo ne ni ko sëriñ bi waxe woon defe nañ ko ni, di ñaan suñ boroom jotale leen ca. Sëriñ bi nag boole kook cant ak ngërëm waa kër gi ñëpp, tàmbalee ko ci sëriñ Basiiru ba ci ka ca gën a féete ak ndaw. Jigéen ñi ñu tàmbalee ko ci Ndey Soxna Jang ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la Sëriñ Abdourahman jur, ci taxawu gi ñu taxawu ci bis bi, seen pëstéef ni ko sëriñ bi waxe woon defe nañ ko ni. Loolu lépp nag sant ci kaw sant la, niñ sante sëriñ bi, ni leen sëriñ bi sante, ñoom it ni lañu sante sëriñ bi, ndax moo tax bis bi mel nii. Moo ko joxe woon ndigal, nam ko joxe ndigal ci Sëriñ Ousmane, waa diaspora ba ak ñi nekk fii, sët yi niñ ko waxee léegi, Sëriñ Cheikh Mbay, Sëriñ Cheikh Adiya, Sëriñ Cheikh Mbàkke, Sëriñ Abolo, buñ tuddee ñooñu tudd nañ ñëpp, ak mboolem jigéen ñi. Seen taxawaay rafet na lool, sant nañ, gërëm nañ bu baax. Sëriñ bi daal nee na xolam sedd na, xelam dal na, mi ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Darou Assane mi tax ñu doon jëf, suñ boroom mi tax ñu doon jëf, suñ boroom faj aajo yi saahir ak baatin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Wa ummatihi wa sallama tasliman. Jasaaka rabbuka fi daarayni ya xasana xayran bi jaayi lasi min najli lxasana.
ثلاثي ترجو تامنا ممن لو خبدا الكنمان والحلنا. فلم بأن يرى بأنك مطلب أن جاءك الفوز من مولاك والمكن. فلا تسل في تقى ورشد مجتهدا كي لا يلاقيك الحسيان والفتن. فلا تسل في تقى ورشد مجتهدا كي لا يلاقيك الحسيان والفتن. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Taalibe yi fuñ fi nekk ci biir réew mi ak bitim réew, soppe yi, am ji jàmm yi, dëkkandoo yu, sëñ Abdul Xaadir moo yëkkati kàddu nuyoo, di jiital ci nuyoo boobu Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan sun boroom gën ko fee yàggal, àggale ay mébétam akub liggéeyam ci diine ji, yoon wi, bokk gi, réew mi, adduna bi, te na ànd koog moom. Waaye di nuyu bu baax tey siyaare sëñ Cheikh Madina mi fi toog toogaayu Cheikh Mouhamadou Moustapha, di ko ñaanal moom itam yan bi woyof toy ci moom ba àggale liggéey bi fu ko kenn musta àggale ci way jur yi fi jiitu ak mag yi ci way jur yi fi jiitu, te nu ànd koog moom. Di ñaanal sëñ Ahmadou Mokhtar mu yóbbaale ngërëmul borom bi te yóbbaale nu ca. Kon sëñ Abdou Khadir, ni mu ko baaxoo defee, mi ngi yëkkati kàddu yi cant ak ngërëm di ko jaarale ci jëwriñam sëñ Moustapha Fati, ngir mu jottalil ko ko sëñ Moustapha Diop mii nga xam ne moo toog ci kanam njabootu sëñ Abdourahman gépp radiyallahu anhu. Te macha Allah, ku teew day dadul neex di waxtaane dëgg-dëgg la nga xam ci moom ak la nga bëgg a wax. Waaye nag moom itam sëñ Abdourahman mii ñu fi doon waxtaane, te liñ mën a dégg ci waxtaan bi, ci waxtaanu Cheikh Seck Maraxib, muy tënk bu gàtt, waaye làmb lu bare bare, lu yaatoo yaatu loo xam ni mën naa doon ay mbind yu bare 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 yu yaatu. Waaye nag tënk bi weesuwul rek, dégg nañ ci ni sëñ Abdourahman daal, gannaaw bam ganee àdduna ci wayjur yu mati wayjur, doomi soxna lañ. Waaye nag ni ma ko waxe woon, lool du solo si dëgg-dëgg. Liy solo si rek mooy li sëriñ bi indi, ndax sëriñ bi fekkoon na fi doomi soxna ñu sànku ba lañ leen daa nawe ci Yàlla, ñu mujj jëme ko ci àdduna. Mooy li sëñ Musaa Ka di junji ni kenn amatul xasdu li wajhillaahi, kaa nga ki fóore faf di jaanillaahi. Mu ni ñoom ñooñee bi sëriñ bi ñëw, doomi soxna yooyu kenn defatu ci woon dara ngir Yàlla. Lu ca waay doon def rek danga ko doon rëbbe àdduna. Kon loola amatul woon solo. Nee na ñañ fi daa tudd Ñuy boroomi daraja di doomi soxna mooy ñu ni kaang ak fóore, mooy ku mokkal alxuraan ak ki ko mokkal boole ca xam-xam. Loolu moo doonoon daraja booba. Doomi soxna moom la daa tiitaroo, moom lañ ko daa nawe, moom lañ ko daa tege ci kaw, moom lañ ko daa jiitale. Waaye nag ñu dem ba loolee ñu di ko rëbbe àdduna rek, ci la sëñ bi feeñe, delloo si dëgg-dëgg sunna su yonent bi sallallahu alayhi wasallam, delloo si dëgg-dëgg dundu saxaaba ya ak doxeenu saxaaba ya ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yar ci ñoñam, tàggat leen ci. Loola nag ku mel ni sëñ Abdourahman moom bi mu dikkee kon ca loolee rek la teg bëtam, xam ne kat ndeke diwa ma jur du li am solo, waaye maay diw mooy li am solo, te la nga war a doon nga doon ca diw. Kon nag loolu rek moo feeñ ci waxtaan wi. Bi mu dikkee daal teg na tànkam fa ko góor yàlla ya daa teg, dogu ci am ngërëmul yàlla, wacc àdduna nag te laalu ci dara. Noonu la doxee ak dundam lépp. Loolaa tax waxtaan wi mën naa bañ a gudd. Waaw, yàlla rek la doon wut, àdduna nag soxla wu ci woon dara, wuti woon ci dara, wuti ci woon dara ci genn wet nag, du ci genn wet. Kon nag loola rek la. Waaye kon nag loola yëmu ca, da cee tàggat ak njabootam ak ñi àndoon ak moom, moom sëñ Abdourahman. Loolu it di liggéey bu rëy a rëy, ndax kilifa buñ koy teg ci kanam mbooloo, loolu moo tax ñu di ko ca teg, ngir mu tàqale leen ak saytaane ak pexe saytaane ak lépp lu jëm ci mbiri saytaane, waaye dugal leen nag ci leeruk lislaam ak lépp luy sunna ak lu baax, ni ko sëriñ bi defee. Kon sëñ Abdourahman it bi mu dikkee noonu mu mel, yëmalewu ko ci boppam, waaye noonu la dunde ak njaboot gi, noonu la dunde ak taalibe yi. Mooy ci woon kenn di ànd ak moom ci lu dul rek loolu mu nekkoon, te mooy sa lépp nga jëmee ko ci am ngërëmul yàlla. Kon nag loola moo ko may, macha allah, sëñ Moustapha mii mu fi bàyyi mu nekk ci kanam njaboot gi it. Ah, yaakaar naa ni xëy na am na lool boo koy wax ci mag ñi, waaye du ma gëm ni sëñ Abdourahman jiitoo na ko dara. Mag ñi nag dañuy naw seen kilifa yi ba koo fa dendalee ñu bëgg laa dóor, waaye sëñ Moustapha mii daal gaw ma ne sëñ Abdourahman nag yóbbul na ko dara. Macha allah, moom itam àdduna laalu ko fenn, doo ko seen fenn ba benn jeexitalu àdduna nekk ci moom. Ah, li mu am lépp it macha allah mi ngo ko jëme ci sëriñ bi. Kon loolu rek moo am solo. Te sëñ Abdourahman nag loolu moo doonoon ak bëggam, loolu la doon ñaan it, bàyyi fi doom yu ko gën, man ko fopp ci yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi ak lu baax. Loolu ku baax ku ne moom lay ñaan. Kon nag mel na ni loolu, ah, sun borom may na ko ko, yàlla na dëgër te gën di sax te law ba làmb njaboot gépp ak taalibe yépp, làmbaale nu nun ñëpp. Kon daal sëñ Moustapha nag, kon sëñ Abdou Khadir mi ngi lay sant, sëñ Moustapha Jobbe, di la gërëm, di ko seedeel mbokk yi, di ko seedeel mbooloo mi, ni daal macha allah ni ko mag ñi defe woon ba tax nu am ndam lii nu am ci yoon wi, nee na yaa nga ca, mosoo koo wàcc ba léegi wàccoo ko, ba wóor na ko ni sax loolu làggi nga ci ba mënatoo koo ba. Ndax li tax lu baax am solo, nit ku ne war nay jéem a tàggatu ci def lu baax ak jikko yu baax. Boo ciy tàggatu bu yàggee day mujj yow dootoo mën a soppi, dootoo mën a def sofaan. Lu baax rek ngay mën a def, lu baax rek ngay mën a wax, lu baax rek ngay mën a dox. Kon loolu mooy tarbiya, tarbiya ngoog. Kon nag sëñ bi nee na ñu ngi lay sant, di sant njaboot gi, Di sant taalibe yi, macha Allah, ndigal yi fii ñëw gis nañ ci sab taxawaay. Amul lenn ndigal lu ñëw loo xam ni njortu dana ñaaw ci sëñ Moustapha, xëy na ndigal lii mën na cee bañ a sori. Amul lu ñëw rek soo déggee ndigal li daa di ngay nangu, daa di nga cay taxaw, ànd ko say rak ak say doom ak taalibe yépp. Sëñ Abdou Khadir mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm, mi ngi ñaan suñu Borom tabaaraka wa taala ngeen di mbégum sëñ Abdourahman, di mbégum sëñ Darou Assane, di mbégum sëñ Touba, te nu ànd koog yéen. Cant yooyu daal la sëñ bi waxoon ne kon ñu jottali ko. Di santaale ñëpp nag, di gërëm ñëpp it. Dafay tolloog bis bu ne rek dañ koy jagleel waxtaan ba, dañ koy jëmee ca ka jiite bis ba, waaye noonu la sante te sëñ Darou Assane gépp, bàyyiwul kenn. Di ñaan suñu Borom gën noo tëbb kattan, macha Allah, nu gën a bennoo ci lu baax, ci njub, ci liggéeyal sëñ Tuubaa, te suñu Borom nangul na ko. Di ñaan suñu Borom yéegal nu ci darajay sëñ Darou Xasan ak njabootam gu ko fi wuutu te mosuñoo teggi seen tànk ca fam tegoon tànkam. Di sant waa daaira bi Ahibaa Soxna Asan, ñoom itam macha Allah, lii lépp ñooma di lu baax, di soññe, ndax kilifa guñ fi waxtaanee rek du ñàkk ku bëgg lu baax, kook bu demee dana ca jëlee loo xam ne dana ca mën a roy kilifa googa, te loola day lu ama am solo, day loolu ku ko def da ngay cay am yool bu rëy rëy rëy. Kon Ahibaa Soxna Asan, sëñ mi ngi leen sant, mi ngi leen di gërëm, di leen gën a soññ rek ngeen gën a góorgóorlu te jàpp te bàyyi mooy taxa am li nga bëgg. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Ñu jortal ko liggéey bu rafet, tuddew turam rafetal asan gisal liiti. Yor nañ ko yar ko fa bam mat xëy dalal ko fa baa. Sëñ Njaay Aram Samba daa jàngal sëriñ baati. Fa moom la nekk ba njàngam.